Xam nga, états généraux yi, man du ma ko tuddee états généraux, parce que états généraux, ñi ci war a bokk ñëpp dañu war a bokk, acteurs yëpp. Ñi nga xam ne ñooy bénéficier wu ci wataraay bi, ñi nga xam ne ñoo koy utiliser, ñi nga xam ñooy état bi ak ñi ciy liggéey. Mais bu dee ñi ciy liggéey dong, defuñu investissement, defuñu transport, liggéey dong la ñuy def. Donc mënut a nekk états généraux. Loolu benn la. Beneen bi ci des, il y avait des propositions wala ay waxtaan yoo xamante ni bi état bi defoon na ko ak ñoom ci yéene joo xam ne am na ko. Mais ñoom li ñuy wax ni tey dañu ñëw après El Hadj Malick Ndiaye. Moo tax politique dafa doy waar quoi, politique dafa yàq secteur yëpp ci Sénégal. Xam nga, semaine yi passé, ñaari semaines yi passé la El Hadj Malick Ndiaye nii dañuy fexe ba wataraay bi doon daw bëcc guddi di daw bëccëg maintenant. Ñu mën koy alterner, mu mën di dawandoo ak TER bi ba nga xam ne benn du empêcher ba ca des. Parce que bii da doon daw guddi kese, bii daw bëccëg kese, te ñun ñëpp dañuy soxla Dakar. Mais léegi mun nañoo liggéey coordonné de telle sorte que bu nekk dina jël raayu boppam dem fi mu bëgg a dem te du poser problème ci yi jógee yëpp zircon bi, phosphate bi, maanaam wataraay yu marchandise yi ak wataraay bi yëpp ay nit. Bi ñu defee proposition ba noppi, ñu war a jublu ci loolu techniquement pour liggéey ci liggéeykat yi ni dañuy def états généraux pour ñu loolu mënta possible, parce que am na ay raay yoo xamante ni bi c'est impraticable, nu nguur gi assumer ay responsabilités dem ëllëg njombe bu am. Ñoom ñooma loolu la ñu wax. En tout cas, wataraay bi màggal dem na Touba, wataraay bi gàmmu dem na Tiwaawan, wataraay bi chaque jour mu jóge ICS wala mu jóge CGO pour ñëw port bu Dakar. Fan la am ak jalgati goo xamante ni bii xëy na mun naa sabab accident, nañ ko signaler. De toute façon, wataraay bi dawalul boppam, ñi koy dawal ay liggéeykat la ñuy fa nekk. Ñen ñoo am intérêt ci mel ni kuy saboter, loolu question la. De toute façon, bi ñu fi faloo ak léegi, mënuñu fee créer benn compagnie aérienne, mënuñu fee taxawal benn société bu wataraay. Li fi El Hadj Malick Ndiaye fekk ci ay contrat, dem na finaliser ko ba am na yuy ñëw pour wataraay bi continuer dem ba AIBD. Après fekk nañ fi yeneen i projet yoo xam ni yéen a ngi fàttaliku ci nguuru Macky Sall. Te mu jëloon projet boobu jox ko ministre boobu sant Ndiaye, mooy ministre bi ñu faloon te mu ni suñu jaaxlee àdduna jeex na. Yaa ngi koy fàttaliku.
Waaw.
Après moom lañ joxaatoon affaire wataraay yi. Demoon na fi Tamba, am ay travaux yu ñu entamé woon, mu dem doon xool, visiter tolluwaayu travaux yooyu. Donc am na ay liggéey yu fi Macky Sall entamé woon. El Hadj Malick Ndiaye bi mu ñëwee ci ndigalu président Bassirou Diomaye Faye daf ko continuer, mais continuer boo xam ne fokk mu xam nu marché bi tëddee, kan moo ko gagné, ñaata lañ ko joxee. Bu demee ba nekk au diapason, lépp mën a continuer mu sotti. Bu ñu sotti, bu sottee ñuy liggéey, mënuñu koo jox lu dul ñi nekkoon di liggéey ci société bi, ci service bi te xam ko. Mais bu ñu fàtte ni jamono dafa évoluer. Tey li ñuy xam wataraay, ñoom bu ñu jëlee système bi ñu doon doxalee wataraay indi ko ci TER bi, dafay am safaano. Parce que ci côté technologie du ñu benn, ci côté jumtukaay du ñu benn, li mu laaj ci xam-xam, xam-xam yi du ñu benn, dañu koy manipuler du doon benn. Donc fokk ñu respecter itam yenn décision yoo xam ne nguur da koy jël, ñoom ñu collaborer ak li nga xam ni mooy vision bu nguur gi ci côté boobu. Mais bu fekkente ni bi ay liggéeykat dong ñoo def seen benn rencontre, gis ni yëf yi dafa xaw a gàll goose, dafay poser problème. Beneen bi ci des, mais lu tee ñu demander ministre bi El Hadj Malick Ndiaye, comme yëg na ni def nañu benn rencontre après moom déclaration bi mu def, na leen contacter en même temps, séqaat ak ñoom beneen rencontre, parce que ay sénégalais lañ, ay citoyens lañ, ay borom xam-xam lañ, ñu nekk ci ab société lañu, am nañ ci expérience. Mu séq ak ñoom waxtaan pour ñu xool nu ñu mën a gën a rataxale dem bi ak dikk bi ci wataraay yi. Parce que bu ñu waxee wataraay, du kese bi yëpp marchandise di jóge Kajoor di ñëw Dakar, mais dañu soxlawaat wataraay bi jógee Dakar di dem Kaolack, dañuy soxlawaat wataraay bi jógee Dakar di dem Bamako, dañuy soxlawaat wataraay bi jógee Dakar di dem Saint-Louis, dañuy soxlawaat, dañuy soxlawaat. Tey tali yii ñuy def nii mu bari lool ci Sénégal, ñu bëgg a continuer comme autoroute bi jëm Saint-Louis. Bien boo baax na, mais xalaat itam ci ay wataraay, parce que xalifa lu wataraay yi gën a bëri, accident yi gën a wàññeeku. Train yi lu ñu gën a bëri, accident automobile yi gën a wàññeeku. Donc ministre bi na leen déglu aussi, recadrer leen, wax leen li nekk seen ay prérogatives, bañ leen a ignorer.
Parce que secteur bu ñu bëgg mu développer la. Te bu développé, ñoom dañ ci bénéficier wu, gouvernement bi aussi daf ci bénéficier wu, sénégalais bi lambda daf ci bénéficier wu. Tolluñu ci moment boo xam ni dañuy ignorer yu Macky Sall yooyu. Bu ñu ko def, nga xam ne fii ak neexoo leen wala ñu jàpp ni xëy na da ngay incarner Ousmane Sonko, ñu daal lay ignorer même li ngay wax. Nguuru Macky Sall tolloon na ay jamono bu ñu séenee benn bombe di wàcc, bu ñu ki leen koy wan, ki leen di wan bombe bi, bu dee Pastef la bokk sax, dañ naan bàyyi leen mu wadd.
Bàyyi leen mu wadd.
Léegi nag ñun bu ñu dund loolu, dañuy dund vraiment la citoyenneté et le patriotisme. S'il y a même des liggéeykat yuy kaas, il faut les écouter. Boo leen dégloo, nga raisonner leen et tegal leen réalité, ils vont accepter. Te surtout secteur la boo xam ne dañ ko bëgg a relancer waat, dañ ci bëgg defaat doole, dañ ci bëgg defaat ay milliards. Donc foog ñu déglu ñu ci nekkoon di liggéey, ñoom itam ñu xam seen ay prérogatives. Après nañ trouver solution boo xam ni daañu relancer waat Wataraay ci Sénégal ba mu taxawaat taxawaayam, parce que Wataraay bi nga xam mooy société sénégalaise bii nga xam ni mooy Wataraay bi jógee Dakar dem AIBD, mais mun na continuer ci ay perspectives am, dem Mbour, dem Fatick, dem Kaolack, et cetera. Te boobaa du def lu du gën a réduire, wàññi accident yi nga xam ni moo am ci kaw tali, parce que ñu bëri dañuy jël Wataraay bi. Donc jàpp naa ne ministre bi na leen déglu pour ñu jéem a trouver solution par rapport ak situation boobu, Khalifa.